Asalaamaaleykum, maa ngi tudd madame Khary Ndoye, donc bokk And Gueusseum centre de santé Cheikh Ahmadou Bamba. Tey dafa am loo xamante ne moom lañ doon def, muy benn sitting boo xam ne dafa nekk ci suñu loolu nga xam ne mooy suñu plateforme, parce que ku xam And Gueusseum xam ne dañu déposer benn préavis de grève boo xam ne dafay couvrir période 17 mars jusqu'au 17 septembre 2022. Ci biir kii yooyu amoon na ay jours de grève, observé nañ fi ñaari yoon ay jours de grève. Tey nag un sitting la ñu def. Sitting bi ñu ngi koy def fépp ci Sénégal. Donc ni ko suñu yeneen camarades yi defee ci yeneen structures yi, ñun aussi ñu marqué ko fii ci centre de santé Cheikh Ahmadou Bamba de la Médina. Waa And Gueusseum nag, li leen tax a génn 16 point la yoo xamante ne dañ ci laaj nguur gi mu taxaw ci. Lenn li ci bëri jëm ci li nga xamante ne mooy ci wàllu pay bi, parce que ku xam agent de santé xam ne lu ne war na koo am, lu ne mérité na ko par rapport ak liggéey bi ñuy def. Ñu ñuy jox prime de risque boo xamante ne bëggoon nañ prime boobu ñu yéegalaat ko, ndax dañuy fay prime de risque, ñu bëggoon prime de risque boobu ñu yokk ko. Li nga xamante ne mooy prime de logement aussi, indemnité de logement aussi, bëgg nañ ñu jox ñu ko. Bëgg nañ également li nga xam ne moom lañ ñuy jox te muy jóge ci comité de développement sanitaire yi, muy lu toll ci 25 % ñu koy jox, ñu bëgg rek ñu yokk ko mu dem ba 45 %. Bëgg nañ aussi contractuels yi nga xam ne depuis des années ñu ngi fi di liggéey ci système de santé bi, lu bëri ñu yanu ko, am taxawaay bu rëy, ñooñu également ñu intégrer leen dans la fonction publique, parce que nit ki mënoo di ko signer ay contrat chaque année rek mu signer contrat, parce que ñooñu aussi ñu ngi jëm mag, donc war nañ leen intégrer dans la fonction publique. Leneen li amaat, ku xam acte 3 de la décentralisation, fekkoon na ay agents municipaux yoo xam ne dañu nekkoon ville de Dakar, ñu jël leen yóbbu leen ci li nga xam ne mooy collectivité territoriales yi, muy maire yi dëkk ndaw ndawaan yi ci dëkk bi. Ku ne xam ne ne agent yooyu bi ñu leen fa yóbboo, indemnité yu bëri yu ñu doon am dañ ko perte. Am na ci agent yoo xam ne sax amatuñu couverture sanitaire, pour ñu feebar faju jafe-jafe la, amuñu heure supplémentaire, donc kenn seen salaire yokkuwul, amuñu avancement. Donc ñooñu aussi dañ bëgg ñu delloo leen fa ñu nekkoon, muy ville de Dakar. Leneen li amaat également muy fonction publique locale, bëgg nañ ñu yeggali ko. Tàmbali nañ ko, mais dañ bëgg ñu yeggali ko. Su ko defee agent yooyu ni seen nattangoo yi nga xamante ne ñooy liggéey ci état bi, diplôme yooyu ñu am ñoom lañ am, ñoom ñu bëgg li nga xamante ne moom lañ leen war a reclasser ak li nga xamante ne war nañ ko jot par rapport ak fonction yooyu ñu am, ñu jot ko. Leneen li amaat aussi mooy ñi nga xamante ne mooy agent yi nekk ci hôpital yi, am na taxawaay boo xam ne war nañ ko taxaw ci ñoom aussi, ñu taxaw ko ci li nga xamante ne mooy âge de la retraite ñuy ko chirurgien dentiste yi amee ak ñi nga xamante ne ñooy médecins yi. Ñun aussi bëgg nañ paramédicaux yi ñu yóbbul ñu âge de la retraite bi mu dem ba 65 ans. Loolu daal bokk na ci ay points ak yeneen points yoo xam ne moom la ñuy xeex pour que état bi taxawuñu ci. Loolu daal lañ doon demander. Indemnité Covid aussi, gis nañ ne dañ koo fay agent yi, fay ñu ko yeneen agent. Donc loolu également nañ maasale, parce que ñun ñëpp ñoo liggéey ci Covid bi. Ku xam Covid bi ak agent de santé xam ne ñëpp dañ cee xar seen tànku tugay liggéey ci lu am solo. Donc luñ ciy jox muy ndàmpaay rek, na ko ñëpp ñi ko yelloo ñëpp nañ koo am, ñu jox leen ko mu bañ a am benn sikki sàkk. Loolu daal mooy li nga xamante ne moom la ñuy marqué ci suñu grève bi nga xamante ne moom la ñuy grève, muy plateforme revendicative boo xamante ne autorités yi yëg nañ ko, xam nañ ko.
Bu kenn yof yof